Jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun, mbokku internet yu 5M TV Sénégal. Jaa ngeen jëf ci teewlu bi.
Jamono ji ñuy wax, kii di Youssou Ndour et les Super Étoiles, moom mi nga xamante ne rek moom mooy le roi di mbalax, fas yéene naa génne 70 millions de francs CFA yoo xamante ne rek jox ko joueur sénégalais bu ñu amee ndam nag ci kaw Côte d'Ivoire. Mu nekk nag geste boo xamante ne rek moom la Youssou Ndour fas yéene def nag bu fekkee ne rek Sénégal daal dinay dóor Côte d'Ivoire. Jamono ji nag ñu ngi ñaan rek Yàlla indi ndam ci biir réew mi. Bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wutali kii di Pape Alé Niang, moom juge constitutionnel bu Cheikh Ndiaye nag dafa daal di déposé woon ab plainte rek niki 29 janvier 2024 foofu ca parquet bu Ndakaaru. Lañ koy toppee nag jamono ji mooy ay sos jëmale ko nag ci ab magistrat ak discrédité ak li nga xamante ne rek moom mooy décision justice yi nga xamante ne daal dinañ koy fësal par infraction. Leneen li nga xamante ne rek moom lañ koy toppee nag, am na ci yoo xamante ne identifié guñ ko ci déclaration bi nga xamante ne rek daal dinañ koy signé ci parti politique bi. Jamono ji nag ma ngay wane na rek mbir mu nu mel nag dafa am lii di geex ak ñenn ci homme politique yi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk ci biir réew mi, ak lépp loo xamante ne rek dafa ñeel nit ki, moo xam mu nekk direct wala mu nekk indirect, wala sax ay accusation ba ci sax sosal doomu aadama wala nga teg ko kaddu yoo xamante ne rek dara amu ca. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi. Bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir amaat yeneen i info.